Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñi ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di jullee ka sëlmal ca sunu sang bu tedd ba, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wéyee, ñi ngi ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu defal tawfiq. Mbokki jullit yi, suba goo xëyee da nga dégg ñenn ci jullit ñi di wax ay wax yu rëy yoo xam ne ku Yàlla dogalul nga fer ijji ci Alquran ak sunna ca dégginu gaañu baax ña, mën na laa indil ak réer gu sori, mën na laa indil nga sori njubug sunu Boroom gi nga xam ne moom la yónni woon Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye mën na laa indil sax alkande ci àdduna wala ci àllaaxira, ngir sori gu mu sori ak wuute gu mu wuuteeg li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon, muy njub gu tukkee ca boroomam. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi Yàlla yónni mu jàngale wépp yiw wuy jegeele nit ki Yàlla, tere nit ñi wépp ay ak lu bon luy soreele nit ki Yàlla. Yonent boobu, ginnaaw bi mu leeralee loolu, diine ji mat, mu jóge fi ay at yu bari gannaawam, ñenn ci jullit ñi askanoo ci lislaam di wax ci diine Yàlla ji loo xam ne yonent boobu musu koo wax ci ay xeeti jagle. Nit taxaw ne ku gis saa xar kanam gi sa yaram araam na sawara wala texe nga, wala ku topp ci saa gannaaw julli sa yaram araam na sawara wala texe nga, wala saa wax sàngam ku ko mokkal wala nga jàng ko sa yaram araam na sawara wala kenn duutu la bindal bàkkaar, wala boo ko jàngalee ku faatu ñu jéggal ko wala mu texe wala yaramam araam na sawara. Ana firnde la ci Alquran ak sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ndax kenn ci saaba yi mas naa ñeme wax lu mel nii? Ndax yow mi wax lii yaa ëpp daraja, yaa tiim saxaaba yi ci wàllu jagle gu toll nii? Ana yonent sallallahu alayhi wa sallam fan la masa waxe ni saaw xeet dana am bis ku ñëw am jagle gu mel nii? Ndax lu mel nii ci jagle yiw la wu rëy, te comme que yiw la wu rëy, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xamaloon na ko xeet wi, jàngal leen ko. Ana fan la yonent waxee ne jagle gu mel nii nit dana ko am ci xeet wi gannaawam te moom ci boppam musu koo am? Fan la yonent masa waxee ne ku topp ci saa gannaaw julli sa yaram araam na sawara? Fan la yonent masa waxee ne saa xar kanam gii ku ko gis sa yaram araam na sawara? Fan la yonent masa waxee ne saay wax sàngam ku ko jàng damm nañ sa xalim ak bàkkaar, kenn dootu la bindal bàkkaar? Fan la ko yonent masa waxe? Wala fan la yonent masa waxe ne ku mel noonu ci xeet wi dana fi ñëw, koo xam ne Yàlla dana ko defal jagle gu mel noonu? Te yonent jàngal nañu lépp luy yiw, te lii aw yiw la bu fekkonte ne lu sax la lu tukkee ci Yàlla akub yonentam. Fan lañu yonent jàngale yi woowu? Kon lu tax kenn ci xeet wi sañ a ñemee wax ci diine Yàlla ji ci jagle ci yiw woo xam ne yonent moom musu koo wax? Ndax moo tiim yonent ci wàllu daraja? Ndax dafa tiim yonent ci wàllu mbaax? Ndax dafa tiim yonent ci wàllu jagle? Te wax yu mel nii, mbokki jullit yi, li muy jur gannaaw bi mu wuutee ak Alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li muy jur mooy ay xeeti mbon mbon yoo xam ne ñu bari ci jullit ñi dañ cay tàbbi ngir gëm guñ koy gëm. Ndax boo gëmee ne wax sàngam diw sàngam wax ko, bu ma ko mokkalee sama yaram araam na sawara, kenn dootuma bindal bàkkaar, bu ko defee nit kooku ci gàtt xelam lu ne sañ na caa dugg, lu ne sañ na koo wax, lu ne sañ na koo def. Moo tax nga gis kuy askanoo ci lislaam ba pare lu ko neex def, lu ko neex wax ci xeetu mbon.
Ndax moom am na ngëm-ngëmu ne comme que mokkal naa wax sàngam, te ku ko mokkal sa yaram araam na sawara, damm nañ sa xalim ak bàkkaar, bu boobaa man sañ na maa wax lu ma neex, sañ na maa def lu ma neex. Jëmmi gëm lu mel noonu dong ab jullit waru koo def, waxuma la nag di ko jëfe. Kon ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu may ñu ak dégg ci diine, ndax ku ko Yàlla defal namm na ci yow aw yiw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.